Màgg te billaay geew jàmm gën, gisuma fa ko gën a doon mbër Mama Lamine. Déedéet.
Waaw, ci bëre bi.
Ah, ci lépp, ca bëre ba, ci fecc ma, ca woyu ba, ca saay-saay ba, ca yëfi mbër ya, ca lépp, gisuma ku fa gën a doon mbër Mama Lamine. Yàlla nag mooy maye, mais maama mbër la biir jàmm gën. Waaw, bu dongalee nga xam ne mbër la. Yàlla na ko Yàlla tegg nattu yi, Yàlla defal jàmm soq, defal jàmm mama, wala bis ba wala jour J, que le meilleur gagne.
Que le meilleur gagne. Dañuy presque nag grand combat bi lañu jëm actuellement, parce que faa ñu wax ci, parce que boobu mooy dañ dëpp gi. Grand combat bi, arbitre bi sifflé diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine.
Tapha Tine na garder boppam, na garder la tête sur ses épaules. Bu mu bëre see mer, bu mu bëre see je vais t'agresser, bu mu bëre see dama lay rey. Na bëre si bëre bu wóor te leer. Li mu wax keroog ci jàkkaarloo bi ne Balla naa la indil bëre bu wóor te leer. Na bëre si bëre bu wóor te leer, dox ci kaw adversaire am, mais nag à temps. Te moom Tapha moom moytoo bañ a subir ci combat bi. Parlons sportivement, Tapha bu subiree rek après ci biir combat bi, psychologiquement mën na ko indil jafe-jafe. Pardon, excusez-moi de, ndax ki nga bëree loon mu daan la, ngeen ñëwaat ci seen biir combat, balaa combat bee sori nga am loo ci subir, mën na la jaxase ci bopp. Tapha doit avoir un mental de fer, dara bañ ko déstabiliser ci bis bi. Lu mu gis ci bis bi mu noppi gëmm ko te bëre si. Moo bëre si ak Balla Gaye te Alburax tëgg làmb ji. Lu am ci bis ba na bëre te jàppee ko côté sportif, parce que dëgg laay wax. Bugguñu après ñu jóge ci làmb ji ñi naan Balla Gaye dafa juum fii, wala Balla a feebaroon, wala ñi naan Tapha Tine daa waroon woon liñ indi ci làmb ji moo tax, ndax bëre woon nañ fi bee passé benn gëléem ñëw ci làmb ji, ñi naan gëléem a ñëw ci làmb jeeg, te yooyu yëpp xëy na mënoon na nekk aar. C'est-à-dire bu ñu nangu ñu battre leen psychologiquement, te psychologie dafa am solo ci sportif, rawatina un combattant. Dafa il fait un sport de combat. Un sport de combat, c'est individuel. Toi le sportif, toi le combattant, tu dois être prêt sur tous les plans, rawatina mental. C'est ce qui me plaît chez Modou Lo, il est prêt mentalement. Ma xam su ma nekkoon mbër, mentalu Modou laa yor, dara mënuma déstabiliser. Gëw ma xoola, dara mënuma déstabiliser man.
Coow li du bari bari ngay àngu rek.
Lu mu gën a bari ma gën a bëgg focus ci sama objectif. Mbër da ngay am mental. Daf Modou Lo, loolu man loolu la ma neexee. Du sama mbër, billaahi, Modou Lo xam na ne du sama mbër, mais loolu la ma neexee. Modou mental baa wow. Balla Gaye 2 bu amuloon mental, est-ce que dina yegg si waat fii? Eumeu Sène bu amuloon mental dina yegg si waat fii? Duñ fi yegg si. Gris Bordeaux bu amuloon mental du fi yegg si. 2015 la gëj am victoire, mais mental ak fulla moo tax ñu yegg si fii ñu yegg si. Mental boobu nag laa bëgg Tapha am ko ci bis ba. Bu ko fa amee, balaa mental bi ñu am doole, làmb ju metti ngay gis, dañuy reyante. Tapha Tine, Balla Gaye mënul sedd. Ñoom ñaar bi ñu bëree bee passé matul 2 minutes te ku jug na te deret am na ci. Wax tax combat bi mënul yomb. Yàlla buñ jàpp loxo kenn rek.
Mais parce que booy xool bële, Tapha Tine puusul paasul, jàppul dóoru dóorul faywul. Est-ce que bii mën nañ gisaat beneen Tapha Tine?
Waaw, moo tax Tapha ne ko bii di ñëw bëre bu wóor laa la indil.
Waaye na ci diggante bi.
Waaw. Waaw, ma laaj ko mu ne côté lu ma war ci wàllu liggéey, wàllu sport, def naa ko. Ne làmb du sport kese, dafa rax yeneen. Yàlla buñ jàpp loxo kenn, Yàlla buñ ne dañoo téye.
Modou Mbaye, loo xam naa ne Yàlla buñ jàpp loxo.
Non, damay wax, xam dañu naan xam nga Sénégal moom dañoo gaaw ci dañoo téye sama loxo. Te yow man maa ngi nii, est-ce que téyewuñ samay loxo sax, ndax maa ngi bëgg a dóor, mënu maa dóor. Loolu laay ñaan, Yàlla buñ téye loxo kenn, te ku ñu nar a téye say loxo, Yàlla gaalaaj ba toj loxo yi baax. Ku ci nekk sànni sa morom, mu dal sa morom, ñu xeex, ñu bëre bëre bu rëy, que le meilleur gagne. Couronne de l'empereur, coow am na fi. Man d'accord ma, man moom d'accord ma ci empereur bi.
Lu tax d'accord?
Waaye empereur.
Faa mu wax ci quoi. Empereur boobu nag. Non, waxoon nga ci, mais man dama bëgg parce que tey boo xoolee.
Xam nga Aziz mënu ma fi nekk bu tegee ay xam tamit ma koy teggi, te aussi moom moo organisé yëfam, ñoom ñoo organisé waa Alburax, xam nga. Donte làmb Non, xam nga coow dafa baax ci làmb.
dafa doy waar quoi.
Modou Lo moo yor, bul fàtte, Modou Lo moo yor couronne roi des arènes. Donte mettre na ko en jeu sur son combat contre Siteu, mais Modou moo yor couronne roi des arènes. Léegi imagine toi Balla Gaye yor couronne empereur. Modou ak Balla. Au fait Aziz, man jàpp naa ne foofu la.
Ñu ngi woon ci couronne empereur.
Waaw, mi ngi noonu daal. Balla mu yor couronne empereur, Modou Lo yor couronne roi tamit.
Donte CNG validé gul empereur sax, Balla du nangu roi wu Modou, Modou du nangu couronne empereur u Balla.
Mais CNG ba tey booy xool nangu ci ñaar yëpp, parce que même couronne roi.
Non, mais couronne roi des arènes moom Manga lañ nanguloon, te Manga Tyson a ko daan, Tyson Bombardier, Bombardier Yékini, Yékini Balla, Balla Bombardier, Bombardier Eumeu Sène. Yaa ngi dégg, Eumeu Sène Modou, couronne booboo nekk ci Modou. Empereur nag sëñ bi Ndiaye Abdou Aziz Al Amin mi ngi koy soog a créé, moom coow la bëgg, comprendre nga? Moo tax daal mu doon couronne boo xamante ne nii daal du ñàkk coow, parce que bu dee Balla da koo yor, Modou yor bële, dina gën a metti. Bu ko Tapha Tine yoree it, Modou yor bële wala Siteu, du yomb, waaw.
Parce que loolu mën nañu day dundalaat làmb.
Day dundalaat làmb, day gën a neexal làmb rek, macha Allah. Ba pare di wax xale yi aussi ñu gën a góorgóorlu. Génération bi topp ci ñoom Balla, xale yi war a yéeg ci kaw, ñu gën a góorgóorlu, te aussi promoteur yi gën leen jàppale, parce que ñoom Balla aussi ñi ngi jeexal seen génération, ñoom Balla ñi ngi jeexal, ñi ngi jeexal. Kon nañ bàyyiwaat xel xale yi nekk ci seen ginnaaw ñoom.
Eumeu Sène aussi dooguma la, Eumeu Sène muy xaar le am empereur boobu.
Ah mais yow, bu Balla gagné titre empereur, Eumeu Sène danaa ko kaay fii ñu xool nu ñuy def.
Kon làmb ji nar na dundaat.
Day neex, làmb ji dafay neex. Waaw, làmb dafa war a neex. Ñu ngi ci gërëm Alburaax, ñu ngi ci gërëm Alburaax bu baax, ñu ngi ci gërëm Abdoul Aziz, waaw, ak promoteur yëpp ñu ngi ciy bay seen waar.
Te concurrence promoteur aussi dafa am.
Waaw, baax na ci, donte mbër mee ciy gañe nag, mbër mi moo ci am avantage, mais baax na ci làmb. Waaw, baax na ci làmb. Na promoteur yi réglementaire rek te xool lu ñuy def.
Parcelle am seen promoteur, Guédiawaye am seen promoteur.
Waaw, loolu yàgg na ci làmb, loolu yàgg na ci làmb. Écurie sax yàgg na am promoteur, mais gars yi daawuñu xam rek wala daawuñu ci wax. Luc Nicolaï bi mu ñëwee, Modou la opté. Léegi nag fi mu toll, dëgg la, Parcelle am na Mansour Ba ak Ibulaay, Guédiawaye am nañu ba Alburaax, yàgg na fa, yàgg na tëgg làmb. Loolu yëpp day gën a neexal làmb rek.
Mais ba tey polémique bi am, ñu gis keroog Modou Lo def li nga xamante ni mooy face to face mook Siteu, gisuñu si ki nga xamante ni mooy Papis Xarañ di doomu ndey ci Modou Lo, mu indi polémique bu yaatu.
Papis ay Modou, Papis dafa bëgg Modou de. Papis xam nga moom mooy moom sama xarit la, sama seex la. Papis dëkk nañ, waaw, on a habité ensemble, man ak moom ñoo dëkkandoo woon Ouest Foire. Sama xarit la. Papis bëgg na Modou de. Papis fi mu teg Modou, Papis di ma gis mu daj ko ndax Modou. Ma Papis dama naa xuloog moom sax ndax Modou. Wallaahi, mais bi ma demee ba comprendre, dama xam ne waa ji dafa bëgg kii. Papis day daj ay coono ndax Modou de, barki yonent bi. Fekke naa lu ne, coono bu ne Papis daj ko ndax Modou. Fekke naa sax ay voyage Modou yoo xamante ne Papis dafa ci taxaw. Fekke naa de, fekke naa lu bari ci Modou. Papis bi Modou di nekk roi des arènes, Papis daj na ci lu ne. Papis bakkanam sax naroon na dem ci combat boobu. Waaw, je parle en connaissance de cause. Papis, Modou bi muy bëreeg Eumeu Sène, Papis dafa dem ba biir ko ñu Eumeu Sène miine ji Eumeu Sène, ñu ting ko, ñu dàq ji ko, nar koo rey. Papis jaar sens interdit ci autoroute bi, lu kenn mësul yëg ba tey, kenn mësu ko xam. Dama ko yëg, dama ko fekkee, dama ko gis. Il a fait des sacrifices ci àddunaam ndax Modou. Kon sénégalais yi nañu bàyyiwaat xel, Papis bu ñëwul, xëy na dafa am lu ko empêché, dafa am lu ko teree mu ñëw. Mënul aussi fu Modou nekk mu nekk fa aussi, parce que moom tamit il a des choses à faire. Kilifa la, borom kër la, am na doom, am na njaboot, yaayam moom la yaakaar, papaam ak njabootam moom lan yaakaar. Muy xale bu teel a am jom, te xale bu teel a jël responsabilité am ci àddunaam, teel a génn këram, jël responsabilité am, doon kilifa. Comprendre nga? Tey nag des fois yenn mbir dina la teree teew ci yenn yi.
Ñu bëri dañ jàpp ni digganteem ak Siteu, parce que dañuy gars yi sax dañ génnewaat yenn interview yu mu defoon ci koor gi. Tegaat.
Siteu, man Siteu Papis ñoo xaritondoo. Man Siteu Papis ñoo xaritondoo. Li ma wax lu leer laa lay wax. Fodé, yàlla na ko yàlla xare aljana, Jili Sekk fekke na. Benn lañ, benn groupe la, benn kalan la. Mais Siteu moo la gën a xam ne bu buy bëreeg Modou, Papis du ko may jàmm, du ko bàyyi mu sedd. Amul affaire Siteu, du waxu Siteu. Papis dafa am ci lu mu ne wala mu jàppoon am nekkoon ci beneen affaire.
Mais yéen déggante ngeen, yéen ñaar ba?
Démb lañ gisante, man ak Papis, démb lañu gisante, ñu waxtaan, mu dem ma dem, mu yor moto, ma nekk ci oto, mu dem ma dem. Mu bàyyiwul Modou ndax Siteu, te Siteu mënul tax Papis bàyyi.